Wax naa ko, man def naa vidéo boobu. Man sama dëgg gii, sama dëgg gii, wallahi azim, utalu ma ko nit, parce que ki lay saaga Sénégal, ki lay saaga suba moo lay tagg, ki lay tagg moo lay saaga. Man xàmmeewuma ki may tagg ak ki may saaga, parce que tey.
Waaw, léegi. Vas-y, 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 vas-y.
Parce que tey man dama def vidéo, ay nit di commentaire naa ma: "Non, moom vraiment nice quoi, vraiment nice." Xoolal, du ma leen sax répondre pour wax leen jërëjëf ak nangam di ci nganda ngandul, parce que xam la moo tax suba su ma waxee loo xam ni arrangé wu ko, moom mooy génn, moom moo may saaga. Moo tax man xàmmeewuma ki may saaga ak ki may tàgg. Man li ma gëm laay wax, ñi may seetaan xam nañ loolu ci man. Man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy li ma jàpp ne mooy dëgg, dama koy wax. Li ci des lu ma ci mën a fekk mu fekk ma ci après. Man noonu laay dundee quoi.
Ñu déglu kii.
Ci seen loi bi ñu ne durcissement la, criminalisé wuñu.
Waaw.
Parce que boo xoolee ci propos yi, dafa wax ni moom criminalisé wuñu. Loolu la wax au fait. En réalité, boo génnee résultat yi.
Nga baal ma, dama juum ci benn vidéo bu.
Sénégal, nañ àtte dëgg te ñu waxante dëgg. Nañ àtte dëgg te ñu waxante dëgg. Fii Sénégal, li fi sëriñ ci def, ah may la fii ba àdduna di tukki, waxuma la sax Ousmane Sonko, mais ñi ko topp ak ñi ko ñëpp ñëpp, kenn mënu ko see def. Kon nan nañ leer te bu ñu moytuwulee, bu ñu leen seetaanee ci lii, dañ jàq réew mi.
Waaw, léegi dañoo gis ki nga xam ne nii moom mooy say vidéo, parfois nga ciy wax ki nga xam ne muy Karim Xrum Xax. Ñu gis ne Karim Xrum Xax am na loo xam ci moom. Mais lu ñu mënul comprendre mooy Karim Xrum Xax démb ak Karim Xrum Xax tey, parce que li mu doon xeex démb dafa mel ni moom la nanguwaat tey. Ñam doon défendre démb, tey ñoom lay xeex tey. Loolu nan nga ko mën a jàngatee ak lan nga ñu ci mën a wax?
Xam nga, Karim dafa am benn haine bu mu jàppal Ousmane Sonko. Xam nga, Karim day jàpp haine quoi. Karim bu seetaanee vidéo bi dina xam ne man xam naa ko, parce que moom xam na ne man xam naa ko. Xam nga, yu am na yu bëri yoo xam ne sax du ma ko bëgg a wax, parce que dafa am benn xarit bu ñu bokk, xarit boo xamante ni moom lay àndal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ma ñàkk sama ndey, musul ñu toog sax di wax ci waxi Karim. Mais man dama leen xam, nekk seen biir, xam ñi ci dëggu, xam ñi ci dëgguwul. Barki Mohamed, xam ne ay faiseur de malin lañ, ay dañuy naxe. Karim dafa am lu mu jàppal Ousmane Sonko loo xam ni du ko baal. Muy Karim dañ ko jàpp ci kaso bi, jàpp Pape Alé Niang, moom mu def presque 4 mois ci kaso bi, Ousmane Sonko ñëw fa. Ñu jàpp Pape Alé Niang, même pas une semaine, 2 semaines, Ousmane Sonko dem seeti ko. Mook Cheikh Oumar Diagne, loolu lañ mënta baal Ousmane Sonko. Te Ousmane xamul woon ni sax ñoom fa la ñu nekk, ndax ñoom Rëbës lañ nekkoon. Rëbës, ñu jëlee leen Rëbës. Sénégalais yu bëri yëguñu ni yóbbu nañ leen Sébikotane. Léegi nag Ousmane Sonko dem seeti Pape Alé Niang, seetiwu ko. Affaire boobu moo ko metti quoi. Mais Karim Xrum Xax gën a yées ci lu Yàlla bind, moo gën a foo ci lu Yàlla bind. Karim moo gën a ñàkk tekki dara. Xam na ni xam naa ko, dañuy daje port, dañ fay daje, dañuy daje di toog nii. Bu njëkk ba sax, su ma ko fekkee mu toog, dama koy nuyu, voilà. Mais léegi su ma ko fekkee mu toog, damay xaar sax mu wax ma dara, ma xeex ak moom. Nee naa la am na yu bëri yoo xam du ma ko mën a wax, parce que dañoo bokk copain. Dafa am benn xarit bu ñu bokk ci tax ma xam ko. Xam nga, moo tax am na yu bëri yoo xam ne su ma ko waxee day mel ni saa waay daf may wax, te Yàlla mëtim xam na ni kooku musuma ŋaang sax affaire Karim. Duñ ci waxtaan sax ci affaire Karim, parce que dama xam ni Karim, gis nga, nit da ngay am conviction, nit dafa am looy gëm. Man tey régime bii nga xam ni tëdd naa ci atu Yàlla kaso 2017 ba tey, ñu ngi topp président Ousmane Sonko, du ko déglu, ñu déglu ay discours am mu ñuy convaincre. Man affaire politique yi kenn xalaatu woon dinaa ci mos a wax, mais sam benn cousin boo xam ni étudiant la moo ma présenté Ousmane Sonko, ni ma jàppal gain parce que injustice lay xeex te yéen a bokk li ngeen di xeex. Xam nga, ma wooteel ko législative 2017, commencé di déglu discours am ba suñu jonn Yàlla tey, ma xeex ci ba dugg kaso, wër ci Sénégal trois wala quatre fois man kese, yóbbu suma xaalis. Dëkk bu ma dem, def naa 36 villages Casamance, dëkk bu ma dem, te musuma koo wax, li exclusivité la. Mais gars yi doon nañ ma suivre, gis ni maa ngi ci àll bi, may dem, ma dem Casamance, def naa 36 villages Casamance, yóbbu sama 610 000. Dëkk bu ma dem, waxtaan ak gars yi fii, sama point focal bu nekk foofu, ñu fexe ba rassembler nit yi, sensibiliser leen Pour ñu dem bind ci liste électorale yi. Ma def 36 villages, def un mois.
Pardon, pardon.
Xam nga, ma def un mois, jógee fa dugg Gambie, wër Sénégalais yi nekk Gambie. Kon tey régime bi dama ci bokk. Tey mu neex ak mu naqari, dama ci bokk. Def naa ci sama coono, def ci suma xaalis, xam nga, ñàkk ci loo xamante ni gëw ma dinaa ko am. Ba pare tëdd ci kaso, tëdd ci kaso sax moo ci gën a tuuti. Kon tey damay assumer, su baaxee day baax pour man, su bonee aussi day bon pour man. Mais Karim Xrum Xax, yow mënoo defuñu la député ngay génn di def ay affaire. Karim dafa jàpp ni lépp lu mu bokkul wala lépp lu mu dirigé wul baaxul. Xam nga nit ku bon moom nit loolu moo njëkk a nekk nit ku yées. Nit koo xam ne yow sa àdduna yow nee nga yow kenn du la jiite, yow bugguloo ku la jiite, ku la jiite nga ni tànk yi dafa dëng. Karim problème boobu la am, maanaam problème bu ku ko jiite. Y'en a marre bi ñu fay door a bokk, Y'en a marre xool wax da daan jot Karim naan caat, waaye yore yaay wax, yow la ñuy jàpp, yow nangam ak nangam, moom yooyu la bëgg, buggul kenn ku ko jiite. Yow yaay tukki, affaire yooyu moo ko neex quoi. Waaye caat doo ngay tukki, xam nga caat doo ngay wax, caat kese la ñuy jàpp. Affaire yooyu moom dafa bëgg fu mu nekk rek moom moo jiite nit ñi, te amul xel, amul xel, amul xam-xam.
Déet waay, déet waay, yaa ngi tooñ, déet waay, bu wax lool.
Xoolal premier jour, xoolal jour bi Diomaye di def kii, jour bi Diomaye di def prestation serment, jour boobu la naroon attaqué Diomaye. Jour boobu laa la naroon attaqué Diomaye bi mu génnee, parce que nee na Diomaye dafa waroon waate kaamil. Yow invitation bi ñu la jox, ñu ne la conseil constitutionnel moo organisé. Bu fekkoon ne Pastef moo organisé sax, bu la neexee nga ni voilà, Pastef lu tax ñu organisé ba pare, mais conseil constitutionnel moo woote pour waaj ñoo def prestation serment. Rang bi dafa gudd. Jour man maa mujjee ci rang bi, maa suma benn copain, ma ni ki ñëw sama ginnaaw, ma ne ko Karim mu ngi ne le quoi, ñoo jiitle, yaa ngi dégg, te du rafet ñu ànd ba nii, donte foofu lañ dayee, ñu ànd ba nii, ñu rang, après moom duñ ko rangal quoi, ma rangaaleel ko, man maa mujjee de, ma rangaaleel ko. Karim ñëw ni ma nii, ma ne ko xaq fii laa la rangaaleel quoi, jour prestation serment bi de, ma ne ko fii laa la rangaaleel. Mu ne ma non, ci biir nit ñi de, mu ne ma non, man nitu dëgg laa, du ma burle quoi, man nitu dëgg laa, du ma burle. Gel bi ni ma yow kii daa fa, kii daa wér, ku dof kii. Te bañ duggee ci biir, invitation bi mu am, man moom laa am, te daa burle. Bi mu duggee ci kanam ak kanam la toog, foofu mu toog, barke alxuraan ko amul invitation bi. Bu fekkoon nitu dëgg la, du burle. Pour nga xam ni seen bopp kese moo ko intéressé. Dégg naa da doon jaay soble, Bart jënd soble bi mayaat ko ko. Lii moo tax mu dem seeti Bart. Koo xamante ni gëmoo dara, te yaa fi mën a taxaw, Farba Ngom toog ni ma jël naa xaalis dafa neex, jël naa. Yow nga génn ni dañ ko war a libérer parce que dañ koy jaay doole, parce que yow yaa ngi fay bëgg weccet quoi. Gëmul dara.
Nga ne gëmul dara, ma bëgg laa laaj ci vidéo bi dara. Bi Karim Mohamed, laajal ma Karim lu muy liggéey.
Waa léegi moom la moo yoonam sama liggéey?
Question bi maa ko posé.
Man moo xam ne moom la moo yoonam sama liggéey.
Question bi maa ko posé.
Ah non, dama joxe dépense wala moom day fay sama biyaas wala day fay sama jafe.
Question la doon posé rek.
Parce que moom dafa non, parce que fekkoon daf ma fal, am nga fekkoon daf ma fal, ah daf ma fal jox ma dara, wala ma am responsabilité, wala mu nekk loo xam day ci contribuable laay dundee, ci la ma ne Karim lu muy liggéey, wala ma def déclaration de patrimoine. Mais yow sa yoon ci li may liggéey.
Waaw, lii ak beneen.
Dama jàpp
Question bii nii. Question bii nii Jour bi dew ma balance, xaaral leeral.
Régime bi ay cuub lañ quoi.
Waaw.
Question bii nii, jour bi dew ma balance. Man maa posé question bi, man maa ne xale bu jigéen, man maa ko laaj parce que xam naa ne xëyul. Man maa message booy bi ci plateau bi ñu toog, Pape Ndiaye ak moom ñoo fi toogoon, émission balance la woon. Ma ne ko, ma message ko, ma ne ko laala Karim la lay liggéey. Bi mu ko waxee loolu, automatiquement dafa xoolal lan la ko tontu, man lu ne la ay jaay. Opérateur économique la, opérateur économique boo xamante ni yow ci sa siège nga doon fanaan. Waxante dëgg, xëyul, day wut jamono nit ñi ñu koy jox dara.
Waaw.
Du dara.
Ñi dem ci beneen bi question bi.
Régime bi ay cuun lañ quoi.
Dégguma.
Suñ cuune chaque fois dañ koy gën a wane.
Ay jàpp yu ñàkk fayda yi, arrestation yu ñàkk fayda yi, ay jàpp nañ diw, bàyyi nañ, ñoom dañu waroon éviter yooyu.
Parce que man dama bëggoon, non, du bii sax bi ma bëgg teg mooy benn boo xam ne nii Karim Xrum Xax da ciy waxtaan, da ciy wax ak ki nga xam ne nii moom mooy defe naa, est-ce que defe naa bii la wala.
Jamra li muy def mooy li yonent bi digle, mooy tere lu bon di digle lu baax. Ak lu jamono xumb xumb, ak lu jamono neex neex, ak lu àdduna soppeeku soppeeku, ak lu ñu xumbaay mumbaay mumbaay mumbaay, ni da nga am référence. Yow, tu peux pas prétendre ne yow tu es musulman, ah, ba pare nga ne yow da nga gëm diine, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare nga gis ku mel ni Jamra ci li muy def, ba pare nga di ko contre, wala ngay wax lu koy yàqal ci li mu nekk. Jamra li mu nekk lu baax kese la, te lu baax lu baax a koy fay. Jamra li mu nekk, képp ku ne Serigne Touba nga gëm te muy dëgg ci yow, Jamra nga war a àndal.
Ok.
Jamra liggéey lu ñu diine bi, dama ko wax te yàgg naa ko wax. Mame Matar Gueye, ba ma ko xamee ba léegi, doxul ci luy doxal l'islam. Mame Matar Gueye caaya la, xam nga caaya, ku ñëw sol ko dem. Moom mbay pex ñoo yem, ay caaya lañ, xam nga caaya, caaya ku ñëw, gouvernement bu ñëw sol leen dem.
Waaw, mais man lii laa comprendre sa dafay, ngeen baal ma, ngeen baal ma, ngeen baal Ngeen baal
Bu ma sax di ree quoi. Saa yi lu leen sax reetaan di leen may importance.
Non, man dafa am lu ma comprendre ci Karim Xrum Xax. Ngeen jégal ma. C'est-à-dire dafa ma dégg benn baat, benn ñu ñëpp ñoo ko déggandoo, mu wax fii, mais mu tagg nit ki. Après mu wëlbatiku, ñu gisaat yeneen vidéo yoo xam ne nii nee na diw caaya la. Mais tey boo déggee wax jooju tey, te yow mi ko xam, Karim ça va? Ndax Karim ça va?
Boo xoolee, boo ko xoolee nga mu mel ni ku xoolal Karim, boo ko xoolee mu mel ni ku siri ngar. Karim saa bu xëyee nit ñi di suqaliku, muy gën a wow. Problème mu xol la am kër di nga xam ne Karim dina mës a dox bañ ñu ko gaayam kaay for xol bi, sa xol bi wadd na, xol bee bon. Tey mook Jamra yëpp a yem, mook Mame Matar Gueye, ñoom ñaar ñoo yem. Parce que Mame Matar Gueye lii mu bëgg a def marché du marché, mag la, na dem gérer ji njabootam, loolu mooy dëgg. Fii nii amul ku ci gën a gëm Ousmane Sonko wala régime bi fi nekk diine, amul ku leen ko gën a gëm, ku leen gën a xam ni Yàlla sibee góor jigéen du dëgg. Tey dalay tagg, tey suba mu saagal. Lan la fi waxoon Ousmane Sonko? Amul lekk rek la defal Ousmane Sonko, lekk rek la defal Ousmane Sonko. Tey gis na fi mu taxaw, doo xam lan, doo xam ban genre nit la. Kii débat ci moom sax, débat ci moom sax, Ousmane Sonko wax démb dafa tax man ay seeni page ñoom dama ko multiplier par zéro, parce que mënatoo fee wax loo leen waxul woon.
Waa léegi yow nan nga mën a Mame Matar Gueye, ala kulli al ñëpp xam ne ni tamit wax dëgg Yàlla xeex na fi, daawoon na fi xeex nag ay xeex yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla lu am solo la wala déet.
Mame Matar Gueye day dóor rek. Mame Matar Gueye kenn falu ko ni ko yaa war a jubbanti Sénégalais yi. Kan moo fal Mame Matar Gueye ni ko yow mi yaa gisee bu solee mini, mi yaa gisee bu solee mini, non, yow yaa ko war a porter plainte, ci yow la war a ñëw sukk après baalu la pour nga baal ko quoi. Kan moo fal Mame Matar Gueye loolu? Mame Matar Gueye taxawaayu du jaan jekku la taxaw, jékki rek ni man maay président amateur yi te kenn falu la. Mame Matar Gueye kan moo ko wax ne ko yaa war a jubbanti Sénégalais yi?
Mais nee na daa yor loo xam ne nii dafa, nee na nag yor na loo xam ne nii ñu bëri yoruñ ko, mooy liste bi.
Léegi bu yoroon loolu tey dinañ ni Pape Cheikh Diallo moom dafa ni Pape Cheikh Diallo mi ngi ci liste bi, nee na 630 lañ, waaye ñaar ñi tuub nañ. Daat ni yor naa liste bi, 630 lañ. Ci biir 630 yi ñoom Pape Cheikh Diallo ñii ñu jàpp ñëpp ñu ngi ci biir liste bi. Léegi ñu ne ko Pape Cheikh Diallo, mu ne non, kooku daf maa bett. Yow nan la mën a nekk, nan la mën a nekkee ci sa liste nga xam ne góor jigéen la, ñu ne kii góor jigéen la, ngeen daf maa bett? Loolu ban façon wax la? Wala ñi muy waxal ay kànkar lañ yoo xamante ni xàmme wuñ dëj ak ngénte, ay Bakary Keita lañ yor sa liste jàpp doomi jàmbur bind leen fa di wax loo xam ne dara du ci dëgg, yorul dara.
Kon da ngaa jàpp da ngaa jàpp Da ngaa jàpp ne yorul liste bi.
Lan la yor? Mi ngi mel ni Mollah.
Moom
Mollah Morgun, mi ngi mel ni Mollah Morgun bi ko Ousmane Tounkara.
Non, dinaa ñëw ci moom, dinaa ñëw ci moom, dinaa ñëw ci moom. Li may laaj mooy tey kon yow da ngaa jàpp ne moom yorul liste bi. Ah, kon lu tax mu war a toog ci télé yëpp di ko wax?
Mame Matar Gueye Barke Barke alxuraanu kare maa ko gën a yor liste.
Waaw.
Yorul liste. Tey jii nii na ko génne yóbbu ko. Tey bis bu loi bi jàllee, man xam naa ni bu Yàlla na loi bi gaaw jàll, mu jël liste doomi jàmbur yi yóbbu leen ci kaso bi, ji leen góor jigéen te nekkuñu góor jigéen, ba xam duñ ko tëj ci kaso bi. Ban liste la yor?
Mais moom tey boo toogee tey nga dégg ñu ne waxoon na ko temps laay wàdd, waxoon na ko tamit ci Macky Sall, ñu ñëw fii ci nguur gi tamit mu wax ko, ba tey gisuñu mu génne ko. Ba pare fan yi dégg nañ mu ne Dafa avocat moo ne ko bu mu ko génnee gum. Tey loolu boo ko gisee tey, looy xalaat?
Parce que business la ko def. Xam bu fekkee da nga yor, da nga yor nga sa benn liste di mettre gouvernement pression, parce que jàpp nga ni gouvernement yi toog amuñu yéene pour criminaliser homosexualité. Donc yow da nga leen ciy menacé waale, parce que jàpp nañ ni ku góor jigéen ñi financé wul rek, yow sa réew du dox. Léegi yow da nga yor sa benn liste di ci napp gouvernement yi. Ku ñëw nga ne ko yor naa liste nangam nangam, da nga koy génne pour wala jox la. Wala góor jigéen ñi tamit jàpp ni ah, Mame Matar Gueye ko yor na suñu liste te mu publier ko, suñu àdduna yàqu, xaar ñu jox ko. Business dong la ko def, business la ko def. Buñ ñu ko woon.
Buñ jógee ci.
Buñ ñu ko woon boo génnewul góor jigéen ñu tëj la kaso, léegi mu noppi ci.
Vas-y, vas-y.
Buñ ne ko woon indi liste bi, ñii nga fi wax góor jigéen ñi, bu xoolante nekk ñu ko kaso ko jëm, léegi mu xotti ko, yorul dara. Xoolal gendarmerie nationale, liggéey bu am solo bi ñu ciy def, mais ñoom ñoo war a taxaw, ku ne ñu wax ni ñu la jàppe. Mais Mame Matar Gueye bëgg a taxaw bàyyi ba yow, bu doon Mame Matar Gueye rek dinañ jàpp Pape Cheikh Diallo mim naan da koo bett te nee na mi ngi ci listam. Bu doon Mame Matar Gueye rek dinañ jàpp Djibi Dramé te nee na ñu ngi ci listam. Ñi ñu jàpp ñëpp, enquête bi France la jógee wàcc ba Sénégal, ñu door a jàpp Pape Cheikh Diallo. Mame Matar Gueye 1900 war nga dërëm ba léegi nee na mi ngi ak listam, 89 ba léegi mi ngi ak listam, te taxul ñu jàpp kenn. Kon kooku dina wax nga koy gëm, na bàyyi business bi. Gis nga état bi, wallahi kenn du leen chantage, garantie, kenn du leen chantage. Te yow dem, yow foofu nga nekk, man damay tukki, man 2015 ba léegi maa ngi tukki di dem dëkk yi nga xamante ne yéen fa ngeen nekk, loi yi ñu fa teg. Xoolal loi yi depuis ba ñu amee indépendance lañ tëral seeni loi teg. Ku ñëw ci dëkk bi da nga ciy sukkandiku par force, te duñ topp kenn naan ko li nga war def wala lee nga war a def, te da nga koy respecté. Léegi yow boo ñëwee Sénégal léegi yow di def lu la neex, parce que xam nga dara du la ci fekk, loolu moo nekkul yoon. Léegi nag dañoo war a changer suñuy texte, ku def lii, lii moo la ciy fekk, sans ñu dem ci sans état d'âme. Léegi nit ñi réglé. Lan lañ waxoon? Làmb ji mënta jeex. Bécaye Mbaye ko njëkk a wax, làmb ji mënta jeex lu weesu 20 heures. Làmb ji léegi 18 heures lay jeex. Sénégalais yi boo leen xoolal, teg leen ci yoon rek, dinañ ci tegu. Boo rëqee seen ndigg léegi ñu tegu ci, voilà.
Boo rëqee seen ndigg léegi ñu tegu si, jàpp nga ni góor jigéen bi dinañ jeex Sénégal wala?
Góor jigéen du jeex fenn ci àdduna.
Ak loi bi, ak loi yi ñu wax ni.
Xam nga tey boo demee ay Dubaï, pourtant Dubaï ñun gën exemple laa jël ci Dubaï. Bëri na ay dëkk nag yoo xamante ni criminalisé wuñu, dañoo durcir seen loi yi. Tey Dubaï rek laay tudd. Xam nga boo tuddee Dubaï, Dubaï ñun gën a ñu leen a gëm Yàlla, ay jullit lañ comme ñun ñu nekk ay jullit, te pourtant criminalisé wuñ, parce que criminalisation dafa am lu muy jur. Tey man jàpp nañ ma ci kaso bi, def naa fa un an. Xam naa ñi nga xamante ni tey jii nii buñ jàkkaarloo juge d'instruction, juge bàyyi leen ñu dem ñibbi. Xam nga la moo leen fa bàyyi? Li nga xam dañ koo jël criminalisé ko. Xool lu ci mel ni viol, nga xam ne man du ma tay di ko wax, dañ ko criminalisé. Tey buñ la jàppee ci viol
Bàyyi tur bi day tëbal live bi, waxal.
Ah ok, tey buñ la jàppee ci yakkataan.
Tur bi ah.
Voilà, buñ la jàppee ci yakkataan, buñ la yóbboo tribunal, ñaari retour de parquet ngay am. Juge bi dañ ko, loi bi da koo tënk, par force da lay placer mandat dépôt 2 ans, 3 ans, 4 ans, jàpp 5 ans, ñu lay door a woo. Bu fekkee ni kii yàkkataanoo, ñu door laa bàyyi nga ñibbi, yàqal la ay at. Moo tax loi balaa nga koy criminaliser, il faut da nga koy xoolaat, xool ko. Moo tax Ousmane Sonko bi ñu ko yóbbu 2021, dafa ni man damay signer sous réserve, bañu ma nag ñu toog ñun ñëpp ñu bokk defaraat ko. Mais tey boo demee Dubaï, exemple laay jël, boo demee Dubaï, mais lu tax criminaliser ko? Te ñu ay jullit lañ, dañ ko durcir. Ñu ne buñ la jàppee ci acte contre nature, dañ lay tëj 7 ans jëm kaw. Ousmane Sonko ñëw, ñu jëlee ko un an acte contre nature, yóbbu ko 5 ans. Juge bi dañ koo tënk ba nga xamante ni bu ñu jàppee nit ci góor di ci yàkkat kii rek, borom ñaar tur rek, bu ñu la ci jàppee rek, automatiquement juge bi dañ koo tënk, dañ lay yóbbu Rebeuss. Mais loolu moo gën a métti.
Waaw.
Parce que tey mën nga jàpp nit, mën nga jàpp xaaral ma wax la, mën nga jàpp nit tey, nga ne kii góor jigéen la, fekk du góor jigéen.
Balaa may
Comme genre Mame Matar Gueye yi mu yor listam rek, ni liste bi ñi ñëpp ay góor jigéen lañ, te koo jox mooy daf maa bett, xalaatu moo ni góor jigéen la. Imagine tey Mame Matar Gueye jël listam bi yóbbu ko, daan ne ñii ñëpp ay góor jigéen lañ.
Ñu jël ñooñu yóbbu leen, placé leen mandat dépôt 4 ans, ñu woowaat leen ni leen kaay leen ngeen xool, ñu àtte leen, nekk ñu góor jigéen, rey ñu leen. Moo tax loi ñun ñi ñëpp doon nañu wax naan criminalisation, mais biñ demee ba ci biir gis kat ni dëkk yu bëri ci àdduna bi mën nañ ko criminaliser ndax ay jur lañ comme ñun, mais dañ ko durcir parce que bëgguñu tamit nga gis nit ku nooy rek nga ni góor jigéen la, ñu ne ko dañ koy durcir. Ñun ñëpp ñu d'accord ci. Man bi mu leeree sam bopp.
Da ngeen a nax, da ngeen a nax population bi kon.
Non, naxuñu leen ci parce que lii, mais lii moo gën a metti lii ñu ko def nii.
Waaw, déet, dafa ndànk ne déet moomoo yéen bi ngeen di jël bi ngeen di nekk fii ci réew mi, da ngeen a waxoon ne.
Waaw.
Tey bi Macky Sall nekk fii du ko criminaliser, yéen boo ñëwee da ngeen criminaliser, loolu ngeen gëmoon. Kon boobu jamono jooju xamoon ngeen ne mënu leen ko woon, waaye wax ngeen ko wala.
Non, déedéet, kii xoolal, man musuma koo campagne, man musuma koo campagne man.
Sa leader.
Musuma dégg mu wax ko. Bu dee am nga audio bi nga tegal ma ko, ma commentaire ci.
Ah, moom de waxoon na ne su ma suñ ma joxee su ma suñ ma suñ ma falee, parce que audio bi moom mi ngi fi moom, suñ ma falee, moom laay njëkk bokk na ci loi yi may njëkk dugal criminaliser. Loolu moom waxoon na ko.
Dugal wala criminaliser, dugal wala criminaliser.
Ah, xaaral, gars yi envoyé leen ma ko ci sama, waxoon na ko, mi ngi nii, xaaral ma dama cherché bi laay bañ rek, waaye mën naa ko cherché léegi ñu dugal ko.
Kon avancé man.
Comme da ngaa bëgg.
Merci.
Déedéet, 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 bàyyi ma tegal la ko comme da nga koo bëgg rek. Comme da nga koo bëgg, bàyyi ma tegal la ko, yaakaar naa ne waxoon na ko de.
Si.
Ah, envoyé leen ma ko, waaw.
Ah, man de wax dëgg yàlla weddiwu ma, mais musuma ko dégg. Mais Ousmane Sonko aussi nit la, Ousmane Sonko nit la, du yàlla du yonent bi. Nit la comme ñun, c'est pas lu wax.
Sénégal veut punir l'homosexualité de 5 à 10 ans.
Attends. Mais
Tey dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda. Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da nga leen war a wax ngàcce gaalaama. Kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la, la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu yàlla tudd muy fitra, mooy nit pour nit kooku xeet gi continuer di reproduire, dafa am lu yàlla bind. Bu ñu demee nag ba ne léegi loolu dañ koy bàyyi, xamal ni l'espèce humaine est en danger. Aspect yooyu il faut ñu koy génne. Imaginer suñu toogoon ba léegi góor ak góor, jigéen ak jigéen, pour am doom il faut nga dem def lan la ñuy wax, xaw ma naka.
Fécondation in vitro.
In vitro. Affaire robot yooyu, jël man yu fii, jël ay ovule fële, yóbbu ko ci ay machine ak nangam nangam. Loolu ban humanité lañ ñu bëgg a yóbbu? Kon man damay féliciter d'abord waa ànd jikko yi, sàmm jikko yi, te di wax ni sénégalais buy sénégal da nga leen war a féliciter. Lu ñëpp bokk nag, bu amee ñu ko taxawee te yow munoo ci dem, da nga leen war a gërëm te di leen ñaanal. Te it nit ak noo bon bon bon, sama genre gi, genre nga xam ne li yàlla xam day na, waaye boo dee nit, boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp.
Bu ñuy tënk.
Ma daaneel.
Boo toogoon ci boppu réew mi da ngay
Ma daaneel, dinaa tontu ci loolu. Boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp. Parce que loolu mooy le degré le plus faible de la croyance. Nit mu bon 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 ak say vice ak lépp, mais soo gisee lu baax, d'accord ni lii lu baax la. Mais tey da ngay gis lu baax, ay nit taxaw ne lii du fi amee. Ba pare di ŋàññi ñooñu, di yàq seen der, di leen tuumal, di teg lu ne seen der.
Parce que nee nañ sa parti lañ bokk sax.
Waaw.
Ñenn ci ñoom.
Ma ñëw nag ne loolu mooy li ma bëgg wax ci mbir mi. Ànd sàmm jikko yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti. Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër, amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma yàlla may ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Ñu criminaliser.
Bu ma yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne.
Baal leen ma.
Bokk na ci loi yi may njëkk votelu. Waxul, mais Moustapha Diop nee na ko criminalisé.
Da xam nga tey.
Waaw, loolu maa ngi ciy jégal.
Voilà, waxul ki amul fu mu ko waxee dama koy criminaliser, dina bokk ci loi yi may njëkk a wotelu. Xam nga loolu la wax.
Votelu, waaw, mais nee na ko mais nee na ko criminalisé.
Mais mën na Léegi lu tax fekk si wu ko foofu?
Moustapha Diop nee na ko criminalisé.
Léegi lu tax fekk si wu ko foofu? Lu tax fekk si wu ko foofu?
Waaw, man li vidéo bi wax laa wax rek. Wax dëgg Yàlla.
Voilà. Xam nga fekk si wu ko foofu. Peut-être lii la bëggoon. Peut-être lii la bëggoon, parce que bu nee bu ñëwee ñu toog xool naka lañ koy bindee, ñun ñëpp ñu toog bindandoo ko. Mais lii moo gën a metti. Et puis même bu fekkoon dafa ni même Ousmane Sonko bu ne woon su ma ñëwee damay criminaliser góor jigéen, mu ñëw, bu ñëwee toog gis ni durcir bi, parce que Ousmane Sonko tamit nit kese la, ñu ko ëpp xam-xam ñoo nekk ci dëkk bi. Bu ñëwee ñu toog ak ay borom xam-xam ñu xamal ko ni même criminalisation nii nga koy def nii, durcir bi moo gën a metti fuuf, mais da koy def te nii moo gën a metti criminalisation. Mais man musuma dégg Ousmane Sonko fu mu ne dama koy criminaliser, parce que criminalisation dafa garaaw de. Criminalisation benn mbir dama Rëbës, waaye boo demee Rëbës ngay xam ni criminalisation benn mbir dafa metti. Ci bala ñu fiy criminaliser waat affaire.
Léegi Moomoo ñi
Non, war nañ ko xoolaat.
Léegi moomoo ñi dem ci tey bu ñu gisee yenn patriotes yi, balaa may ñëwaat ci wàllu góor jigéen ñi, yenn patriotes yi ci bari damay gis ne ni démb dañ doon xeex, am ñenn ci ñoom ñoo xam ne nii parfois lu mel ni Mollah, et ma gis ne ni parfois dañuy wax ay démb ñu ngi doon ci Ousmane Sonko, waxoon defoon nañ fi ay jëf yoo xam ne nii ñëpp ñu koy fàttaliku. Tey tamit ñu toogaat ci jamono joo xam ne nii ñëpp ñu ngi koy gis muy wax wax yu doy waar, wax yoo xam ne nii kenn xamul, amul bopp amul genn ci liñ ko gisee, te tamit gisuñ ci benn preuve bu muy indi. Saa yuy wax day wax noonu rek jëmale suba, saaga fii, wax wax ju ñaaw. Tey buñ demee ba ci jamono tey nit ñi gis yenn patriotes yu koy topp tey, yow lan nga mën a wax foofu ci Mollah ñu mën ko dégg?
Patriotes yi dañoo émotionnel. Xam nga li ñu dal depuis 2021 ba ay Cheikh Omar Diagne yi feeñ, ay Abdou Karim Gueye feeñ ak ñeneen ak ñeneen tey di dal ci kaw nguur gi. Xam nga lan moo ñu dal ci loolu? Muy dañoo émotionnel te dañoo bañ Macky Sall na fi Macky Sall jóge rek, ba tax képp ku tiré ci kaw Macky Sall rek dañuy ànd ak yow. Ñun fi lañ doon toog di déglu Mollah, mais musuñu ànd ak moom. Xeex xeex la nag, mais man Yàlla mu ma tiim xam na ni man musu, parce que day dem day wax loo xam da ngay xam ne lii du dëgg, parce que am na loo xam ne nit ñemewu ko quoi. Yaa ngi dégg, fii la daan toog di wax loo xamante ni barki Rasulullahi, fii lañ doon toog ci néeg bi di ko déglu, mais da ngay xam ne kii lii muy wax du dëgg, mais doo mën a distinguer, ndax boobu taluñu woon sax distinguer kii moo bëgg Sonko wala kee ma bañ Sonko. Il suffit que nag ñu dem ba Sonko nekk ci kaw ñuy door a ràññee. Moo tax lii waratuñoo dal. Mollah bi mu fi génnee defar photo Ousmane Sonko ni Ousmane Sonko ngi nii, amul lu mu ko yàqul, après génnaat na ko nit ñi waroon bàyyi, parce que Mollah du nit koo xamante ni nit ñi dañ ko war a déglu. Man fu ma ko fekk damay saaga ndeyam. Man Mollah fu ma ko fekk, boo duggee suñu commentaire yi, fu ma ko fekk dama koy saaga. Man dama ay saaga rek, parce que du nit ku ñu war a déglu. Man du ma ko may 2 minutes. Saa yi boo ko dégloo, boo xoolee commentaire yi, daggal naa ko, xool naa fi mu gën a ñaawee ma daggal ko, parce que du nit ku baax. Même boo ko tegoon ci kanamu Sonko, kanamu Diomaye, kanamu Maïmouna Dièye, dinaa ko waxaat, parce que man genre Mollah du ma wax ak ñoom téléphone sama xel di dal, parce que da lay enregistré. Yaa ngi dégg? Léegi Mollah ndekete am na ku nekk ministère Maïmouna Dièye. Lii tamit exclusivité la. Xam nga tey doo ànd ak ay autorité ba pare am na yoo am yoo xam ne da ngay génn di ko wax, parce que boo ko waxee da ngay exposé autorité bi, day mel ni autorité bi moo lay wax pour nga wax. Ndax ku ne xam na Sénégal fii autorité yi dañoo yor doomu, maanaam doomu jikkoy sëriñ quoi. Dafa am benn jalousie buy dox seen diggante autorité yëpp nag. Dafa am benn jalousie buy dox seen diggante. Léegi tey man fi ma placé, boo génnee wax benn mbir, dañuy foog ni kooku moo la ko waxloo, te fekk yow kooku li nga xam sax moom xamu ko. Li ngay jot ci information en tant que moom kilifa gi mu doon, yow moom du ko jot. Moo tax am na yu bëri yoo xam ñoo mën a génn di ko wax. Léegi am ku nekk ministère Maïmouna Dièye, xoolal li ma def erreur mooy tur bi laa fàtte. Kooku mooy xam Mollah ci période boobu noonu di ko wax loo xamante ni dara amu ci, dara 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 amu ci, réeral ñëpp. Mollah moo koy expliqué 800 millions yi fan la jaar, Ci naka lañ ko def, nan lañ fajee gars yi kenn par kenn, parce que man mii des fois ex détenu jox ma dossier médical am, ma jël ko yóbbu ko pour ñu faj ko, lu dul benn du ñaar. Xam nga léegi moo laa woo ma di ma laaj dossier bi nu mu demee, ma jël dossier bi, ma expliqué ko niñ fajee booy yi, ni ñu fajee booy, ma expliqué leen, ma expliqué ko. Ndekete moo laa mu ngi jël beneen téléphone. Xam nga WhatsApp doo ci enregistré li may wax ak moom, da ko haut-parleur di jël beneen téléphone def ko audio. Audio bi dem ci koo xamante ni ci ministère may mun a jiyee la nekk. Xam nga, mu ne ko ndax xàmmee ba bañ coupé man ak moom, mu ne ko ndax xàmmee nga kii gaa mi ne ko waa kii xam naa ko kay, moom doomu dëkk bi la. Mu jël xoolal kooku jël audio bi envoyé ko ci groupe ñoom Diop Taïf. Audio bi ku nekkaat ci biir groupe bi envoyé waat ma ko. Dañoo coupé même pas 30 secondes, ma jël audio bi envoyé ko Mollah. Ma ne ko lu gis nga dulkat nga, mu ne ma affaire dëmm yi nag. Ma ne ko parce que dëmm nga, man yow xalaatuma di wax ak yow loo xamante ni bu génnee ma rus, parce que dëmm nga. Affaire dëmm yi ngay wax yow Mollah, yow dëmm nga, dëmm, parce que dëmm mooy def lii. Bi ñuy wax suñu commencement wax, dama la bëgg a expliquer rek pour nga comprendre, parce que manipulateur nga. Mais man xam naa ne yaa ngi may enregistré, mais heureusement ba aw ma ci gàcce. Te bu ma ne ko yaa ngi may enregistré, xam nga dafa ne ma non, yow doo ku ñuy enregistré, yow nitu dëgg nga. Ndeke ne xoolal mi ngi jël beneen téléphone, noonu lay def ñëpp. Mais dafa am ñun bokk système bi ñoo xam ne ñooy nekk ci direction yi di wax Mollah yenn yi pour bëgg a saboter, pour bëgg a yàq. Moo tax système bi, comme li Ousmane Sonko di wax, système bi dafa yaatu. Mollah mënul nekk Canada, Mollah amul ay renseignements généraux, amul dara. Dafa am ñoo xamante ne ay kuluna lañ. Boo tëralee Ousmane Sonko ñu rendi ko. Man damay dem ci ministère yëpp, damay dem ci direction yëpp. Da ngay fekk nit muy wax ci Ousmane Sonko, barki Mohammed, boo jox tëralee Ousmane Sonko mu rendi ko. Kooku xam nga ne bu amee lu mu wax pour yàq, mais da ngay wax ak Mollah. Mollah amul renseignement généraux. Système bi, gars yi nekk ci suuf ñoo koy woo, ñi nga xam ne ànduñu ak Sonko. Pour ñoom Sénégal bu amee ndam, Sonko mooy am ndam, te ñoom bëgguñu Sonko am ndam ndax bañ Sénégal. Ñooñu ñooy woo Mollah Morgun di ko jox yenn information yi. Mollah di garaaw garaaw. Mollah fi na ko Ousmane Tounkara di ko envoyé ay audio, muy génn di tara.
Momo
Xamul ni Ousmane Tounkara moo ko doon envoyé audio yi, mu naan sama paa bi nekk biir palais, sama paa bi ànd ak Macky Sall, gars yi Macky Sall, te xamul ni boobu Ousmane Tounkara moo ko xamal. Dof weesul lool, fenkat la.
Momo doomu dëkk bi nee na am na ñoo xam ne nii, c'est-à-dire am na ñoo xam ne nii yoruñu benn information, waaye ndax kii yor na information, nañ ko déglu li mu wax.
Nous avons été un verrou contre énormément de choses. Le système, chaque fois, chaque fois je le dis, il est encore là. Te bis bu ma rombee mu def na ma daan def, man loolu moo ci sam problème. Man premier ministre, jëluma ci salaire, jëluma ci avantage. Suba ba ngoon jot damay liggéey ba jaww. Kon man je ne focalise pas sur un poste particulier et je ne sais pas de faire de l'ombre au président de la République. Le président de la République a son canal, am ses attributions, j'ai mes canaux. Kenn ku ne mën na exister sans pour autant que keneen ki bañ a exister. Su ñu jàppee ni pour que le président existe, il faut que le premier ministre disparaisse, kooku jum nañu. Chacun doit pouvoir exister de par les attributions qui sont les siennes, mu mat ko sëkk, def ko, keneen ki jàppale ko ci mu réaliser li mu war a def. Et c'est comme ça que je vois les choses. Maintenant, situation bi ñu posé wu nii, si le président est aligné à son parti, le débat ne se pose pas. Si le président n'est pas aligné à son parti, dañu bokk di gouverner, on est dans une situation que je qualifie moi de cohabitation douce. Une cohabitation douce. Parce que parti ba moo yor majorité Assemblée nationale, moom jusqu'à preuve du contraire moo yor premier ministre, ba keroog président ne premier ministre bëggatuma. Kon suñu demoon ba bokkuñu gis-gis ci ñu war a yore réew mi, on est dans une cohabitation douce, raisonnable et raisonnée. Suñu contradiction ñu koy gérer, di essayer seet li nga xam ne mooy les convergences, ñu dem. Bu rupture amee, on sera soit dans une cohabitation beaucoup plus corsée, ou bien Pastef redevient un parti d'opposition.
Nan ngeen mën a ñëwee ci réew mi, ñëpp jox leen ko, ngeen wëlbatiku war a toog? Kan moo war a mën a xalaat ne di ngeen toog ba jamono ji di wax ne nii tey da ngeen di dem nekk opposition waat? Est-ce que loolu tey peuple bi dina ko attan?
Ma tëj ci Moola.
Ak lan moo ko waral?
Ma tëj ci Moola.
Vas-y.
Dafa tàmm teesante, tàmm affaire góor jigéen. Ñëpp fenal na leen. Fépp fu mu mës a bokk, dugg na ci biir, jaxase leen, fenal leen ba bàyyante ak ñooñu ñëpp la fenal. Léegi ma ñëw ci Ousmane Sonko, nga ne ndax am na information wala amul information. Ok.
Non de, dama ne information bii nga xam ne kii, bon, ci waxin la, dama ne kee da nga ne am na amul benn information, ma ne la nañ déglu kii nga xam ne nii am na information. Li ma bëgg sama question mooy nan la nit ki mën a toog tey, ñëpp yaakaar na ni tey yéenay nguuru, moom muy xalaat na ni mën naa dem ci opposition bi après, te moom te yéen lañ fal, nan la mën a demee tey?
Xam nga loolu ni mu bettee Ousmane Sonko, ni mu ko bettee noonu la la bettee yow Mohamed, noonu la ma bettee, noonu la bettee képp koo xamante ni Sénégal nga nekk, nekk ci àdduna bi fépp.
Lu tax mu bett la?
Kan moo muy benn, il faut mu am droit de réserve nag, parce que wax naa ko sànq, damay ànd ak ay kilifa te am na yoo xam doo ko mën a wax. Kan moo xalaatoon ci àdduna? Man bokk naa ci ñi doon défendre naan Diomaye du pouvoiriste, Ousmane Sonko du pouvoiriste. Te ba tey jii nii Ousmane daf ñuy wan ni du pouvoiriste, mais Diomaye taxawaay bi nga xam ñu ngi koy gis, ah man waxul ma dégg, mais taxawaay bii nga xam ni ak boo déggee ni Ousmane Sonko di waxee, da ngay xam ni nekkul sax pouvoiriste bu ndaw. Parce que benn, Diomaye gënul bëgg Ousmane Sonko Sénégal, parce que ñoo bokk ñoom ñaar di liggéey pendant 15 ans, ñoo ko nekk. Ñu dàq Ousmane Sonko bu mu defee 15 ans, moom mu continuer. Am na ñu may dégg nag ñu ne Ousmane Sonko mës a nekk chef de service, Diomaye mës a nekk chef de service, te ba noonu la ñu noonu la ñëwee yor nguur gi. Mais Ousmane Sonko ak Diomaye li ñu nangu, maanaam ñi ñee nga xam ay moo ñoom Modou Gueye ña fa nekkoon te ñu Macky Sall jox leen, def leen ay directeur, li ñu nangu bu ko Sonko ak Diomaye nangu woon dinañ nekk chef d'équipe. Mais bañ giñ ko bañ moo tax mu Macky Sall bañoon li du leen def chef d'équipe. Yaa ngi dégg? Mais loolu parenthèse la woon. Mais kenn xalaatul ci àdduna ni Diomaye dinañu def lii, bu ñu waxante dëgg rek, parce que Diomaye gënul bëgg Ousmane Sonko réew mi, gën a bëgg bu war a tax Ousmane ne ko nañ def lii muy waroog moom. Loolu lu metti Sénégal yëpp la. Man défendre naa ko ba sonn, man défendre na parce que amul dara. Man dama am gàcce, wallahi azim, dama am gàcce Sonko ak Diomaye séparé woon. Loolu maanaam loolu gàcce la, gàcce pour ñun ñi nga xamante ni ñoo taxaw yëkkati Diomaye. Diomaye boo xoolee.
Mais Diomaye amul droit bëgg wala?
Non, xam nga, mais kon bu mu ko wax ci début ba, xam nga bu nee ba mu defee ci pouvoir 3 mois la woote ni Ousmane Sonko bu mu lorñee sama fauteuil, na ko ni jàkk. Kër Massar maa ngi fa, la xew Kër Massar, yuuxóob yooyu muy yuuxu yaay suñu candidat. Bu fekkoon dëgg la, bu fekkoon dëgg la ci moom, dina am beneen taxawaay bu mu war a taxaw. Tey man mënuma nangu ni Diomaye ak Sonko yàgg nañu am divergence. Diomaye bu xëccee fii, Sonko xëcc fii, bi mu nekk secrétaire général Pastef, ba ñu xool fu dëgg gi nekk, après kooku rangé wu. Tey ngeen ñëw ba pouvoir, koo xamante ne yow sa première élection, dégg naa sa papa sax PS la wooteel, PS. Sa papa wooteelu la yow, PS la wooteel. Nit ñëw xeex ba jël réew jox la, ba pare taxaw daat ni kii moo ma gën. Mais nag nañu delluwaat ci wax bi Ousmane Sonko waxoon bi ñu nekkee ci hôtel ba. Diomaye am na ñoo xamante ni dañ daan ñëw du ko seet si, ma naan ko wàññil say visite, mu naan ma kenn mënul détourner sama bopp bi. Ndekete moom boppam bi bokk na ci bopp yi gën a neex a détourner ci réew mi, parce que ku xalaatoon ci àdduna ni Sonko dina wax Diomaye bañ, Sonko dina wax Diomaye bañ. Ñi wër Diomaye, xoolal ñi wër Diomaye yow, mais du ñu bett. Xam nga la moo tax lii boo dee ba ci biir def recherche ci yeneen dëkk du la bett. Tey nañu dem Guinée, Alpha Condé bi ñu ko falee ba fal ko deuxième mandat, dafa ñëw 2010, dafa ñëw bàyyi waa partem, jël lépp téele ko boppam, gëmatul partem Alpha Condé. Nga ñëw ci nu mu tuddati, président Ouganda bi, Yoweni, waaw, naa loolu tudd Yoweni. Biñ ko falee 90, mu dóor ñaari mandat. Bi mu ñëwee ba 2005, ñu supprimer, ñu ne léegi affaire mandat, troisième mandat yooyu amatu fi. Dafa xëcc léppam téye, dàq parti bi, di doxal boppam. Mais gis nañ fi Emmanuel Macron mu quitté partem di gouverner ak nu mu tuddati, ak mouvement am. Loolu gis nañ ko fépp. Mais Pastef ni mu ñëwee au pouvoir, Diomaye waru woon ñëw ba au pouvoir di ignorer partem. Xel waru ko woon nangu parce que dafa am
Waa léegi xaaral. Waa léegi xaaral, xaaral, xaaral. Yow yaa joxe exemple boobu, mais man dama ci jël kenn. Alpha Condé.
Waaw.
Ba mu ko defee.
Waaw.
Ñaata at la toog ci réew ma? Bari na. Muy benn.
Bari na.
Ah, kon lu tax Jomaay yaakaaroon ne mën naa toog ci réew mi ci ay at at?
Alpha Condé amoon na ay militant. Kuy militant Diomaye bokkoon na ci parti. Ana parti Diomaye?
Am na coalition Diomaye mi ngi fi.
Non, loolu moom Ousmane Sonko dama ko dégg, nee na buñ fi waxati. Coalition boo xamante ne mënta gagné benn néeg. Yow koo fa xam coalition bi? Xam nga Diomaye li mu waroon njëkk a bañ mooy Mimi Touré, nga xamante ni bi muy politique boobu Diomaye, est-ce que amul boobu 3 ans la Diomaye am 3 ans. Yow ngay déglu kooku, yow Afrique nga xam ne dañoo bañ ba jëlal lépp seen bopp téye. Mimi Touré bi muy politique boobu Diomaye 3 at la am, te kooku nga gën a mën a déglu que ki nga xamante ni yéen a chemin doo. Est-ce que xel war na nangu loolu? Ay Mary Teuw Niane, palais bi amul kenn koo xamante ni bokk nga Pastef Diomaye dina déggal. Est-ce que loolu lu raisonnable la? Pastef moo gagné, nga war a jël say mbokk dugal leen ci instance yi, mais ñu changé dëkk bi. Ngeew nga bañ, yow ñi la entouré ñëpp, ñi bokkoon Pastef sax dàq nga leen. Mais dañu waxante dëgg, Diomaye yoon bi mu jaar nii, Baye Fall du yoonam. Soo waxee nag mu ne Pastef la bokk, mënoo ci dara parce que nee na Pastef la bokk, loo ci mën? Mais bu bokkee Pastef, ñun li ñu campagne, mais daf ko war a def. Loolu mooy dëgg. Imagine Diomaye ni mu ñëwee, ni mu nekkee moom jàpp bu yomb lañ ko jàpp, jàpp bu yomb, fekk ko bureau yeew ko yóbbu 11 mois mu génn dem palais. Yàlla mooy dogal. Yéene naa ko barki alxuraan yéene naa ko, mais dafa yàq.
Waaw, léegi Mais yéen li ngeen bëgg moomoo, yéen li ngeen bëgg yombut. Yéen koo xam ne ni da ngeen koo fal mu toog fi, moom nee na fi mu toll nii instant yi dem na ba seet ma dafa bëgg coalition boppam, mu am coalition boppam. Léegi yow lan ngeen bëgg ci moom? Léegi da ngeen koy forcer mu toog mu c'est-à-dire yéen lan ngeen bëgg ci moom fi mu toll nii instant yi? Moom dem na ba bëggatul, yéen xam ngeen ne moom bëggatul moom.
Lan lay doyee coalition? Diomaye demoon na élection dëkkam.
Waaw, déet, waaw, ku bëgg léegi moom moo bëgg. Léegi yow ngeen bëgg ne ko doo leen dem par force, yow foog nga ñëw, moom bëggatul.
Non, mais loolu mooy
Te yéen seen ministre bi, yéen seen premier ministre bi, yéen seen premier ministre, yaakaar nga ne dina toog foofu feeg 2029 dina fa toog? Dañ ko bàyyi ci kii bi. Duñ ko dàq.
Ah Non, loolu ñëpp non, loolu ñemewu ko, ñemewu ko dàq de.
Ah, yaa ngi nii toog ne yaakaar nga ne am na loo xam ne yaakaar ko woon ci moom te def na leen ko. Ah.
Mais bokkul, mais dàq Ousmane Sonko ci dëkk bii, non, da nga dàq, non, du ko dàq, du ko dàq. Day maslaa nii rek di xool ba xam dina jàll lu jàll, mais mënul jàll. Ñii ma la fi limal nii, ay yawoon ni président Uganda, limal la ay Donald Trump, limal la ay Macron, ñooñu dañoo amoon parti.
Léegi nit ku te mais nit ku toog ci diggu mbooloo, mbooloom yëpp di la wër, nga wax ne yow bëggoo lii, mooy bëggoo ki nga xam ne nii moom mooy Mimi Touré mu jiite parti, mu mujjee jël Mimi Touré dàq ko, teg ci mu teg ko ca kaw parti bi, dàq fi ki nga xam ne ni Ousmane, ñoom Ousmane Sonko fa lañ ko tegoon. Kooku yaakaar ne mën naa xëy suba ne Ousmane Sonko acca tëbal wala.
Man déjà d'accord ma ci ñaari maire yëpp, donte bi muy Aïda Mbodj ak loo ko mën a waxal, bi muy metti la ñëw, mais d'accord ma man maa d'accord man, da may dégg, ñaari maire ñëw, ñaari maire diviser Sénégal, parce que Ousmane Sonko mi ngi far ci Aïda Mbodj parce que yaayam la. Ndax nag dañu waxante dëgg, bi muy metti Aïda Mbodj dafa taxaw dëggal boppam, mënoon dem APR am alalam, mënoon dem feneen ak feneen, mu bàyyi lépp ànd ak Ousmane Sonko, doomoo ko, donte mag la, Donte mag la nag daa, donte mag la, mais kooku da nga koy reconnaissant. Mais Mimi Touré, bu ay pexeem juboon, mais du ñëw Pastef. Mimi Touré dafa battre campagne, wër def 41 sur 46 départements, wëral Macky Sall, jàpp Ousmane Sonko di ko yàq njaajaan njaay. Ñu dem ba Assemblée nationale, jouru assemblée bi lan xam ne du nekk président assemblée, mu génn di venger wu ñëw ci ñun. Donte man musuma nangu sax, même bi mu ñëwee musuma nangu, parce que man maire boobu bugguma ko, man maire boobu bugguma ko, dama ko bañ. Xam nga bañ, man maire boobu dama ko bañ quoi, bugguma ko. Xamal wala tey bu ko Macky Sall defoon président assemblée nationale, du ñëw ci ñun, parce que bu ay pexem juboon tey Diomaye du nekk président de la République, ndax lu ne wax na ko fi, yàq nañu lu ne, loo xalaat ci wax bu ñaaw Mimi Touré wax na ko Ousmane Sonko, ba naan ko assemblée du tëb, assemblée du Sweet Beauté. Après yow kooku nga mën a jël kooku nga mën a jël.
Waaw, mais jàppoo ne instant Waaw, Mais jàppoo ne Diomaye léegi kii la gën a gëm que Mimi Touré la gën a gëm que Ousmane Sonko.
Ah, mais foofu la taxawee, parce que bu ko gëmul woon, parce que bu fekkoon ni gënu koo gëm Ousmane Sonko, tey Ousmane Sonko bu nee ko Mimi Touré du ñu jiite, mu gëm, mu xam ne li Ousmane Sonko daj du ko daj moom ba keroog muy dee, day dàq Mimi Touré, day am dëgg. Mimi Touré, Ousmane Sonko bëggu la, te mooy Ousmane Sonko mooy sama mentor. 10 at laa toog pour def ko président, moom moins de 10 jours mu def ma président. Kii li mu bëgg laay def, comme nag nee na bëggu la, demal sa yoon, ba xam dina ci am ndam gàcce wala du ci am gàcce. Mimi Touré kenn rek a topp, mais nit ñi Sonko la ñuy topp. Tey dafay am loo xam ne man dama jàppoon ni Pastef sur 20 ans ci pouvoir bi leeroon na, parce que Sonko du pouvoiriste. Tey imagine tey so Diomaye doon doxal comme ni Sonko bëgg, li Sonko bëgg Diomaye di ko def, ñuy diriger. Diomaye dina am ñaari mandat yu leer. Billaahi, bu ñu demee deuxième mandat, Ousmane Sonko mën na ko bàyyi bu defaat deuxième mandat, Ousmane Sonko ñëw def deux, muy 20 ans yu leer, muy 40 ans yu leer naññ, non, 20 ans yu leer naññ. Diomaye ñaar, Sonko ñaar, après keneen kuy ñëw ñëw, yow mi sax mën ngaa ñëw bu ko Diomaye tegoon fi mu ko war a teg. Loolu mooy dëgg. Mais buñ la waxee ni la Ousmane Sonko ndax 2029 ngay du ma ci wax parce que jotagul. Te yow kooku ni parce que kii moo ma gën.
Léegi loolu Loolu pour yow.
Lu tax nga ni jotagul? Yow da nga toog nga ni sama fauteuil bi bu mu ko lorñe na ko ni jàkk. Te yow bu la laajee ku nekkoon nga dëggal sa wax boobu, nga ni carrément non, mais Sonko 2029 mooy sama candidat, nga teel koo avoué, coow lu jeex. Mais yow nga naan duñ ci wax parce que jotagul. Lan nga bëgg léegi ci koo xam yow yaa wax ni
Waaw, parce que Waaye mais yéen moom mooy yéen li ngeen bëgg, yaakaaroo ne yéen li ngeen bëgg dafa yomb.
Ah.
Mooy moom mu ngi toog ci réew mi instant yi, mais dama ndànk, yéen li ngeen bëgg, moom instant yi mooy président de la République, dem na ba toog mu neex, mu bëgg dolliwaat, yéen ngeen ne ko du ko dolli. Waaye yéen tamit fi mu toll nii moom mu bëgg doon, yéen ngeen koy laaj keneen ki bëgg doon président waat, ngeen koy laaj keneen ndax dina doon président. Ah, yéen yaakaaroon ne li ngeen bëgg dafa yomb trop.
Diomaye bi mu ñëwee Diomaye bi mu ñëwee, xam nga lan moo ko doon sigil ci Afrique, ci àdduna bi? Xam nga lan moo ko doon sigil ci àdduna bi? Diomaye ñëw un an mu démissionné, ñu ne hee, mais lii musul am ci àdduna bi. Mooy image Diomaye day dem ci àdduna bi foo xamante ni ba biir Nations Unies sax lu mu fa laaj dañ koy jox, parce que dañ xam ne kii du nit ku bëgg nguur, lu mu laaj ci àdduna bi dañ koy jox. Imagine le président ni mu neexee.
Ah koy Ah koy da ngaa bëgg
Nga ñëw un an deux ans mu démissionné, daan ne Ousmane Sonko kaay.
Waaw, léegi yow foo teg ne Diomaye dafa bëgg nguur?
Lii ñii muy doxale, parce que bu ñu ko laajee 2029 lu muy wax, yow naka nga mën a wax?
Yoon nekku ci, wax na dëgg.
Diomaye dafa présenté Sénégalais yi vision 2050, waaw wala déet? Ki mën a teg programme mu 2025, 2024 ba 2050, kooku mënta wax ci 2029. Lu tax boo ko laajee ci deux mille bo Diomaye fi mu toll nii, boo ko fekkee mu toog nga ne ko lan nga préparé fii ak 2029, dina la ko wax. 2029, 2030 nangam dina la ko wax, ba 2050 lépp dina la ko wax. Léegi mënu laa wax ba xam Ousmane Sonko mooy nekk candidat 2029 wala du ko nekk. Xel nangu na loolu, nga ni kooku bëggul pouvoir, dañu wax ni dëgg.
Yéen seen siège bi di premier ministre bi, yaakaar nga ne avant 2029 Ousmane Sonko du fa jóge?
Ah, lépp daal mi ngi ci loxoy Yàlla, mais Ousmane Sonko jóge ci siège bi ak mu toog ci siège bi, ñun lañ yemale.
Ah, man de moom laa yem. Xanaa xamoo dama toog ba si ak ma ni man léegi li may def mooy sax dama ko doon publier, mais sama benn copain mu ne ma non, xaaral, bul defaguma. Xam nga laa bëggoon wax, laa bëggoon def publication. Képp kuy def activité politique Pastef, ay pacification, woo ma, ma ñëw couvrir la ak fu mu mën a nekk nag ci dëkk bi. Mais action gouvernement bi, amatuma xolu wane ko, pour dire vrai, parce que damaa bàyyi, parce que Baye Fall bàyyi dañoo xeex, bàyyi dañoo daj ay coono, sonn, wër Sénégal, wëraat Sénégal, wëraat Sénégal. Ñenn ñi ndeysaan yem ci yoon bi, Yàlla leen Yàlla yërëm, xam nga.
Waruñu koo wote.
Ñenn ñi ba léegi dañoo làggi di jooy. Ñun ñoo ci gën a tuutale parce que ñun kaso rek lañ ñu tëj. Mais am na ñoo xam ne ba tey dañoo am dépression, bàyyi daj ay coono, Jomaay ñëwaat tegaat parce que tegaat ñu presque loo xamante ne ñun attanuñ ko quoi. Dañuy forcer nii rek, barki alxuraanu karim, dañuy forcer nii rek, mais ñun ñëpp bu ñuy tiit di dee, bàyyi coono yi ñu daj.
Waaw, léegi jàpp nga ne instant yi kon yéen am ngeen force waat pour xeexaat, c'est-à-dire tey kii bu leen yóbbee opposition dina métti ci yéen de.
Non, dinañ xeex. Xam nga la moo tax xeex bi, xeex bi suñu ADN la. Déjà Ousmane Sonko wax na bay bëgg a dee pour ñu focal, pour ñu def suñu bopp yi vision bi nag. Mais xoolal, dañoo tàmm xeex. Xeex suñu ADN la. Ba pare nii ko Jomaay bëgg a defee, nii ko Jomaay bëgg a defee nii, dalay yokk maanaam beneen, maanaam dalay yokk leneen quoi, beneen doole lay yokk ci yow boo xamante ni amaana daan woon sax nekk ci yow, parce que boo xalaatee li nga daj ni mu mettee, nga ñëw ñu tegaat la lii, mais beneen force la, beneen force lay nekkaat ci kaw. Mais du woon yoon tey ñun ñu xeex 10 at ñëw nar a delluwaat opposition quoi. Ki ñu koy teg, ki ñu ko teg bu fekkoon allié la, ki ñu ko teg bu doon allié la sax, mais ki ñu koy teg si ñun la bokk. Affaire boobu dafa metti quoi, dafa metti ci xol. Damay toog man du ma bëgg dara, billaahi wallahi wal kitaabi, du ma bëgg dara, dama découragé. Dañuy forcer nii rek di wax, di republier, di partager, mais su ma la waxee dëgg, affaire yi bëggatuma ci dara dara dara. Su ma gisee benn réaction Diomaye yi.
Temps bu rëy lañ ko jëlal instant yi, wax dëgg Yàlla, di jéggalu bu baax Momo, suñu émission bi jeex na. Vraiment kontaan nañ bu baax ndax niñ la déggee nga waxee wax ak xol ak dëgg, amoo leen looy làq. Vraiment merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax, di la remercier, di la bàyyi nga nuyu ñëpp, di tàggatoo.
Ok, lépp lu fi dama soj nag, moo tax wax ji day xaw a metti quoi. Di jéggalu ñëpp encore une fois. Xam nga wax yombul, donc lu ci jub ngeen xam ni suñu borom mooy defar, lu ci dëgg aussi ngeen xam ni suñu jëmm yi xeebu yi la. Mais bala may tëj, bëgg naa am lu ma leeral, muy le 13 mars, incha Allahu rabbi, le 13 mars Sénégal war na fay ci lu toll ci bor lu toll ci 285 milliards, 285 milliards yoo xamante ni Macky Sall moo ko leboon avant élection 2019 yi. Mars 2018 la ko leboon. Léegi nag état Sénégal bii fi nekk tey, comme état continuel la, bu naree metti ñu ne état continuité la, bu ñëwee suñu avantage ñu ne voilà. Léegi bor boobu may leeral Sénégal yëpp ni Macky Sall moo ko leboon. Eurobond bi ñuy fay ñun le 13 mars 2026 bii, Macky Sall moo ko leboon avant élection 2029. Di def naa mi ngi ko leboon 18 mars, 18 mars 2018 la ko leboon, su ma juumee ci date bi, mais mars 2018 la ko leboon. Moom la état Sénégal war a fay, muy 285 milliards yoo xamante ni fi lañ ko fekk. Te loolu moo naa duggaat ci ñun tey. Imagine 285 milliards yooyu noonu, te pourtant 218 milliards xaw ma 214 milliards lañu la Macky Sall leboon quoi. Léegi ñu tegal ñu ci benn kii bu toll ci, xam nga, 66,6 milliards yoo xamante ni intérêt la def eurobond bu bon, moom la ñuy fay. Bu kenn ñoo ko leb, Macky Sall la ko leboon. Dem leen ngeen xooli, Macky Sall la ko leboon depuis 2018.
Donc loolu laay tëjee gars yi, di nuyuwaat ñëpp, di joxaat.
Merci beaucoup Momo, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax.
Kontaan naa.
Jërëjëf Momo.
Kontaan naa.
Merci. Kon nag sama gars yi.